Jërëjëf mbokk yi ami internet Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi amaan mbégte am kontante bu baax a baax. Ba léegi ñu ngi fi nga xam ne moom mooy kër Liss Ndiago, bëgg a waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy mag ci Liss Ndiago. Nga xam ne saa yoo gisee Liss gis ko ci wetam, muy gabaar, muy sunu nit nag. Saa su ne ñuy déggoo ci ay kaddu yoo xam ne kaddu yu jëmale xale yi kanam lay doon. Kon ñu ngi koy bëggee baax di ko kontaane, bëgg a waxtaan ak moom ci combat bi ñu jógee démb, nga xam ne combat bu am solo la woon. Ñu réussir ko. Ñii nee nañ woon Liss Ndiago mën na ko daan Lac Rose, ñii nee nañ mënu ko. Démb mu ñëw nag réussir ko ama manière. Ñu am mbégte ak kontaante ñoom, ñu bëgg cee waxtaan ak ñoom. Dama koy nuyu rek di ko bàyyi mu ziar mbokki am internet di koy nuyu. Gabaar, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla, Yàlla na jàmm sax Sénégal. Di sant ñëpp, di sant képp ku dëkk Diamaguène. Di wax ni Diamaguène moom benn bopp la, parce que bu kenn xewlee ñëpp dañ ci taxaw. Ku ci nekk da ngay def yëfu boppam. Di leen sant yéen, di jaajëfal ñëpp.
Macha Allah, démb ngeen génn ci bis bu extraordinaire, génn ci ama manière, Liss Ndiago Lac Rose. Ñu bari na woon Liss Ndiago mënul dara ci Lac Rose.
Non, ñooñu seen xalaat la ñu wax, parce que loolu mënul ñàkk see sport, ndax ku nekk da ngay wax loo sentir rek. Mais ñun lu ñu yor ñun xam nañ ko.
Ok.
Te xam nañ tamit bu ñuy dem pour bataille, xam nañ nu ñu war a demee daal.
Combat bi am fu mu leen tolloon, am fu mu tolloon waa Diamaguène, surtout yéen ñi nga xam ne jege ngeen Liss. Lan moo waraloon loolu tolluwaay bi?
Combat bi pourtant combat la rek comme yeneen combat yi. Maanaam
Mais Gabaar na combat bi jëloon ngeen ko de, bëggoon ngeen ko de.
Bu combat yëpp lañ bëgg.
Ok.
Ñun maanaam combat bu ñu munti bëre bëgg nañ ko. Mais combat la comme combat yi fi jot a jàll rek.
Mais bi est-ce que rawu ci woon?
Non, rawu ci de.
Ak Lac Rose fi mu jógee ci Fils de Balla, ci Jackson.
Rawu ci parce que Liss fu mu jógee tamit da nga koy xool. Ci ay xale rek la jógee. Waaw, waxatuma ak muy bëre ak mag. Combat bi xam nga ñoo ko diisal ak ñun ñoo ko jëloon, jël combat bi def ko comme benn nit moo war a bëre combat bi.
Waaw, ñan la?
Maanaam comme commentaire kat yi quoi. Ñu nga xam ne ñoom ñooy wax si yenn yeeg di kii yeeg du combat ak nii ak nii, maanaam dañoo jël combat bi defuñu ko ñaar nit ñoo war a ñoo am combat de.
Ok.
Benn nit dong mooy combat ak ngelaw bi, ñoom loolu lañ def.
Ah.
Waaw, loolu moo tax ñoom ñu xaw am déception quoi.
Ok. Mais loolu moo taxoon yéen tamit ngeen jàpp ne Liss mbër la comme mbër yi, dina def Lac Rose yoo xamante ne si ñëpp dinañ xam ne Liss Ndiago mi mbër la.
Liss Lac Rose du adversaire am.
Ah.
Maanaam comme adversaire la si làmb quoi.
Mais du adversaire am ci lan?
Comme si côté ennemi wala dara, ñoom ñaar ay champion lañu wax dëgg. Ay ndaanaan lañu, ay bërëkat lañu. Lac Rose def na lu ne. Waaye ba mu si tollee la doon def, mais moment bi Liss moo ci tolloo. Te Liss wax na leen ko, mais gars yi duñ ci bàyyi xel.
Ok.
Nee na Nee na leen carrément moom ay favori am, ñu naan ñooy favori si kawam, du nii lañu war a toll.
Mooy lan? Ah.
Maanaam favori yu nga xamante ni ñoom la ñuy wax mooy favori Liss Ndiago.
Waaw.
Non, war nañoo Waaw, ëpp Lac Rose daal si lu bëri daal.
Romb nii. C'est mais ñu gis dañ ne woon Liss Ndiago faaw mu am doole pour daan Lac Rose. Léegi ñu gis état de forme bi mu indi, yokku na masse, mais bëre bi tamit indi na ko.
Mais lan la ñu waxoon? Dañ ne woon état de forme bi baaxul. Ah, comme léegi dañoo mujj ne état de forme bi baax na.
Ah, daa am ñu waxoon état de forme bi mu yor
Loolu la ñu wax de, loolu la àdduna ñëpp wax.
Ok.
Day naan doom, day naan doom. Xam comme ay doom baax na de, bu dee ay doom boo ñëwee nga yor forme bu baax comme forme bi.
Non, état de forme bi mu indi dem moom baax na moom.
Am tactique bu baax, dóor waaju mu daanu, comme nañ continuer di naan doom rek. Bu dee loolu sax lu dañ koy am, nañ continuer di naan doom.
Mais écho yooyu bu ngeen ko déggee lan lay def ci yéen?
Ñun déranger wu ñu, yëngaluñu, ndax xaar nañ lépp, xam nañ ni àdduna mu neex ñu wax, mu nakari ñu wax, mu baax ñu wax, mu bañ a baax ñu wax. Comme wax déranger wuñu si dara, yàqaluñu si dara tamit, ndax wax daf ñuy gën a yokk jom rek, day gën a tax ñu xam fi ñuy teg suñ tànk, xam ni ñuy doxalee. Wax day dimbali doomu aadama. Waaw, wax day dimbali doomu aadama.
Macha Allah. Ngeen génn ci bis bi réussir total, war a jëm ci Ada Fass, parce que combat boobu tamit taxaw na. Coow li bari woon na, Liss Ndiago Ada Fass, Ada Fass ne woon bëreewul ak Liss Ndiago ndax Lac de Guiers la am nangam. Léegi nag Liss nag moom daan na Lac Rose moom.
Combat boobu mënaguma ci wax parce que moment bi ba tey ñu ngi si contrat quoi.
Ok.
Waaw, pare guñu contrat bu ñu nekk, mënaguma ci wax. Ñun combat bu nga xam te ni si lañ nekk ba tey, contrat bu nga xam moom la ñuy bëre nii, ñun si loolu lañ nekk, amaguñu beneen combat, man loolu laa jàpp.
Mais est-ce que lekkoo leen avance Ada Fass tamit Gabar?
Fekk parewuñu ak Alburax, loolu wóoruma ne fekk parewuñu ak Alburax suñu contrat ak Lac Rose, ñun amul leneen lu ñuy wax moment bi.
Mais contrat boobu tamit Albourakh ngeen ko signé de.
Ah, man wóoruma de.
Ah.
Dëgg loolu moom du ma ci sori, du ma ci wax, waaw, wax dëgg.
Ah, mais Jo, li ma dégg nii seen newul xelu waa Liss Ndiago dañoo nekk ci kaw ci kanam.
Ñun chaque jour.
Waaw.
Ba ñuy doog commencé ba fuñ toll nii, suñu xel ci kanam rek lay nekk.
Waaw. Jo, maa dégg Gabar.
Ba ñuy doog commencé laa la wax de. Ba muy doog dugg arène ba fu mu toll nii, chaque jour xelam si kanam lay nekk.
Waaw.
Bu xelam mënta nekk si kanam rek, na bàyyi sport bu muy def. Ndax kan mooy dugg si mbirum sport te ñaanoo Yàlla jëm si kanam wala di xalaat si kanam?
Mais kon yéen ñu ngi leen di xaar ngeen ngeen ngeen.
Làmb képp ku koy def kay yaa ngi xalaat pour doon roi des arènes, n'est-ce pas?
Ok.
Voilà, comme doo ko def di désespoir wala ngay doo am yaakaar. Lépp loo nekk te amoo ci yaakaar, bàyyi ko. Voilà.
Mais kon ñu ngi leen di xaar yéen ngeen jëli gars yi ci kaw. Beneen avance.
Wóoruma de, mais buñ paree si contrat ñun, buñ paree si contrat ñun, ñu doogay wax si lu nga xamante ni ñun moom lañ gis, moom lañ dégg.
Waaw. Waaw. Ok. Mais en ce moment mënoo leen goon a wax ci combat Ada Fass ak Liss.
Wóoruma ban combat. Man dama la ne loolu duma ci wax. Man si contrat laa nekk.
C'est
Man sama combat ak Lac Rose laay kii, parce que combat dañ la ne avant la, pendant ak après.
mais nag Gabar nag daan ngeen Lac Rose nag, génnal ci yooyu nga ne yow sama waay nga, génnal ci yooyu nag.
Mais daan nañ Lac Rose.
Waaw. Kon kay jeex na lu ci desati.
D'accord, daan nañ ko, ñun ñoo am victoire, mais contrat moo ñu boole woon, contrat moo ñu tàggale.
Mais contrat bi instant bi après li ci des dernière signature lay doon.
Lépp lu ñuy wax dañ ko tënk si biir contrat. Mo waaw.
Ok. Macha Allah, foofu naa la fa comprendre bàyyi la. Léegi nag jàmm gën moom macha Allah, lambu wuy si na leen, lan mooy seen secret?
Da nga wax jàmm gën sax, sama xel demaat di jégaluwaat bu baax, parce que fa laa waroon njëkkee.
Ndeysaan. Waaw.
Di jaale waa jàmm gën bu baax a baax a baax a baax baax baax.
Waaw, surtout. Waaw.
Di leen jaale lu nga xam dañ ko bokk ñu ñëpp. Mu métti lool, mu doon tiis bu métti sax bu ñu dal.
Ndeysaan.
Doon suñuy nit ñu nga xam ne comme ni ñuy nekkee nii noonu la ñuy nekkee.
Ndeysaan.
Di demalante, di dimbalante. Mu am benn solidaire bu am biir jàmm gën bu nga xamante ni ñun daal gisuñu ko fenn daal.
Jàmm gën, waaw. Ndeysaan.
Di masawu waa jàmm gën bu baax, di leen jaale suñuy frères yu nga xamante ni ñoom ñoo def soog, comme ñoom Babacar Dieng ak ñoom déranger suñu mbëri ak suñu sëriñ yi.
Ndeysaan, waaw.
Ah, loolu dafa métti lool. Di ñaan Yàlla na sarax bi yàgg seen loxo ñoom it.
Amiin waay.
Lu mel nii Yàlla na géej jàmm gën, Yàlla bu mu fi amati.
Amiin waay.
Loolu daal laa fàtte woon a wax te fa laa waroon njëkkee.
Amiin waay. Amiin waay. Macha Allah. Mais boo nee jàmm gën, boo nee Liss, munoo bañ a wax Siteu, parce que jàmm gën ñoom ñoo ànd ci lépp, loolu la ñu wax, n'est-ce pas? Tey Siteu combat bi ñëwagul, mais bëgg nañ ci waxtaan parce que am na combat ak Balla Gaye, te Siteu tamit ba muy door yaakaar naa ne ñu bëri yaakaaruñ ko woon fii mu egsi.
Loolu mooy ngëm-ngëm, mooy sànq lu nga doon wax. Yaakaar bu nga doon wax moo ñëw nii.
Ok.
Parce que nit si loo dugg rek te amoo ci yaakaar, da nga koy bàyyi. Siteu ba muy dugg si làmb, lu mu yaakaaroon gis nga tey jii moo ko andi fii nii.
Waaw.
Parce que ngëm-ngëm boobu noonu, ngëm-ngëm boobu moo ko andi fu mu toog nii tey.
Ok. Waaw.
Fu mu nekk nii kenn mënatu ko fa génnee.
Déedéet.
Kenn mënatu ko fa génnee. Siteu leen dong ko dese, leen dong.
Muy lan?
Waa CNG yëkkati couronne ñu jox ko ko. Mais def na waaw, bu leen neexee ñu jox leen ko ñoom.
Couronne bi moom mu ngi ci Modou Lo moom. Ah, Modou Lo moomu ko.
Mais ñun ñooy roi des arènes, ndax ñun ñoo daan roi des arènes. Comme
Mais CNG boo demee ci dossier yi sur roi des arènes Modou moom.
CNG nga wax ñoom si ñoom, dama la ne mi waa Parcelle, mi waa CNG, ku ci nekk na nga jàpp ñoom ñoo yor leen.
Waaw.
Mais ñun waa Diamaguène, ñun ñoo daan te ñun ñooy roi des arènes.
Waaw.
Buñ ñu ko joxee ak buñ ñu ko jox, ñun loolu lañ jàpp.
Kon Balla Gaye li mu mujjee wax ci ay kàddoom ne roi des arènes laay bëreel, da nga koy dëggal.
Mais loolu moo am.
Lu tax Balla Gaye wax ko ñenn ci waa Diamaguène ne soxlawuñ loolu?
Xam nga tey jii Modou Lo futur roi des arènes, ndax kii moom dafa jóge si, dafa bëreeg Siteu, Siteu daan ko.
Waaw. Siteu daan Modou.
Déglu ma rek, si roi des arènes la jóge, comme vice roi des arènes la moom Modou Lo. Mais Siteu moom mooy roi des nouvelle roi des arènes.
Lu tax Balla Gaye wax ko après waa Diamaguène am ñenn ñu génn ne wóoru bu mu wax loolu soxlawuñ ko?
Déggoo lu ma la wax de, affaire empereur lay wax moom.
Non, Balla Gaye dane Modou Lo yow Siteu moo la daan, Siteu mooy roi des arènes.
Waaw.
Balla Gaye loolu la wax. Abdou Seck moom moo génn ne Balla Gaye loolu muy wax soxlawuñ ko.
Waaw, parce que xuloo xuloo la,
Ok.
Xuloo xuloo la. Balla Gaye fan yii passé déggoo benn wax yu ñuy wax ak yooyu noonu, ay affaire xuloo ak yooyu noonu.
Waaw.
Comme moom du war na baat ku wax mu tontu.
Waaw, moom da day tontu moom.
Moom mi leader bi doon star, doon ku nga xamante ni kii la. Waaw, doon exemple nit ñi di xool si moom. Ah, mais mun nga ne yow da ngay kii ku wax nga mun nga tontu ko. Moom loolu waru kaa def.
Ok.
Balla Gaye moo war a boole lu ko neex ak lu ko nakari, lu ko nit munti wax mu xam ni si milieu bu mu nekk la.
Dëgg la de.
Ñu ko koy wax doonul ñu nga xam ne ñoom lay jëflanteel, mais ñu nekk si biti la. Comme loolu waru cee tontu. Bu amee lu mu siy tontu, bu demee mu appliqué. Mais di si yóbbu ay nit police ak di def yooyu may gis si ñuy dugal ay nii, man loolu d'accord ma ko si moom.
Ndeysaan.
Voilà, xuloo nag xuloo la, maanaam moom lu ñuy waxal bu ñu ko waxal, ñun mun nañ ko waxal suñu bopp, jàppal nañ ko suñu bopp. Foofu la Abdou Seck di waxee.
Mais est-ce que gars yi tamit war na
Ñun luñ doon du Balla Gaye moo ñu koy waxal, ñun xam nañ luñ doon ñun.
Ah.
Voilà.
Mais wax sa mbaaxu waay yàqul sa mbaax dara.
Waaw, loolu dëgg la, mais fii lañu taxaw wax fii lu nga xamante ne lu baax la wala ñu wax dara mu saboté ko. Fii waaw, fii la taxaw signature wax waxu indiscipliné te waru kaa wax.
Moom Balla Gaye. Muy lan? Mook Siteu.
Waaw, mu suba mu xëy naan dañ ko wax lu ko métti, day dem porte plainte, day nii. Xuloo xuloo la. Parce que tamit gi nga nit nu nga amee ay waajur, noonu nga war a xalaat say morom, noonu la amee waajur.
Waaw.
Loo bëggul tamit say waajur tamit ñu leen di kii, noonu nga war a xalaatee que nit ki noonu la koy méttee. Mais am na wax yu nga xam boo ko waxee rek nit ki même waxoo ko ko, mais da ciy gis boppam. Ku toog di seetaan sax da ciy gis boppam.
Mais est-ce que tamit moom bu demee ba am lante ak yoon ci ñu nekk ci jàmm gën fii, senewul kàddu yu ñu jëmale ci moom ci ay waajuram moo tax?
Ma ne moom téye na micro ne
Waaw.
sa baay moomul làmb ji, sa lii moomul lii, sa lii, wax fi ay wax.
Waaw.
Loolu la ko war a wax. Ay bàyyi kenn lii, bàyyi kenn lii. Moom kay na wax lu muy wax rek, bañ si dugal ay kii. Loolu waxu dépassement la. Dañu waxante dëgg. Ay da nga ñàkk jom ak da nga lii. Non, non, xasante wuñu. Ñun dañuy appliquer, dañuy ñëw ñu jëf.
Dëgg la.
Moom mënul dem ba doon légende, doon ku toll fii si làmb, ñu koy dégg si yenn.
Waaw.
Man loolu moo ma métti si moom.
Ok.
Exemple la.
Dëgg la de.
Ñëpp dañuy roy fii. Booy dem na ba booy bu bëgg a bëree, da nga naan Balla Gaye moo tax nga bëgg a bëre. Xale yu ndaw yi sax dañuy judd di woy Balla Gaye tax xamuñu ko.
Waaw, dëgg la de.
Comme kooku da nga war a taxaw di wax yenn wax yi.
Dëgg la.
Man foofu laay waxee.
Macha allah.
Mais waxuma pour xasar kenn wala wax pour kii wala noonu.
Dëgg la.
Abdou Seck nag moom fu muy waxee mooy ñun na kippe boppam, ñu kippe suñu bopp.
Waaw. Ok.
Balla Gaye na kippe boppam, ñu kippe suñu bopp.
Ok.
Ndax ñun ba ñuy doon roi des arènes di daan kee, moom génnul wax.
Waaw.
Mënul bàyyi ba jotee kee ba bëgg ñu cee dugal.
Waaw.
Ñun duñu naa fekk. Foofu la Abdou Seck di waxee pour ñu ànd ak moom si lu mu wax.
Dëgg la.
Ñun duñu naa fekk, waaye teewul ñun daan nañu roi des arènes.
Macha allah. Am na solo. Fi may tàggatoo ak yow mooy sa rakk yi. Benn baat bi la ñuy wax mooy dañoo bëgg a teral sunu ay mag. Dañoo bëgg a am ay kër. Tey ñoom saa su ne bu ñuy wax loolu seen xol day am fu muy toll ba dañuy tuur sax xéewal. Tey nga nekk ak ñoom yiir leen, féete leen palaasu baay, féete leen palaasu yaay. Tey nga ànd ak ñoom démb gis naa la liis bi mu daanoo àndoog sa sago. Naka ngay dundee ak ñoom loolu?
Ah, loolu c'est-à-dire booy dañoo am ambition quoi.
Waaw.
Pour man ambition boo dee ndaw nga am ko rek, da ngay neex a jàppale te Yàlla da lay dimbali quoi.
Ndeysaan.
Mais tey bu nekkoon ñu nga xamante ne dañuy toog xalaatuñu seen avenir ak avenir u nit ñi, ñooñu duñu mën a réagir dara, duñu mën a yëngu si lu bari daal, parce que amuñu dara lu ñu xalaat.
Waaw. Dëgg la.
Mais ndaw boo demee ba am looy xalaat rek, loolu da lay gën a yokk jom ba saa yooyu ñëwee dinañ gis beneen xar kanam bu bees si yow quoi.
Dëgg la.
Loolu lu am solo la. Beneen bi mooy que ni ñun ni ñu mën a nekkee ak nuñ kii, ñun ñëpp benn lañu. Jàmm gën gi nga fii, waxuma la kër nga ci biir kër nga bokk ak nii, maanaam nga génn dajeeg nit sax yéen a bokk benn deret. Boo daggoon kii tey jii nga dagg kee nga def analyse deret yi, ñoom ñëpp a bokk groupe sanguin.
Dëgg la de.
Jàmm gën benn groupe sanguin moo fi am.
Ndeysaan.
Voilà, ñoom nag samay rakk lañu.
Waaw.
Ñu doon rakk yu nga xamante ni rakk yu mat rakk, ndax ñun luñ leen wan rek si loolu la ñuy dox.
Dëgg la.
Luñ doy si ñoom rek chaque jour ñoom loolu la ñuy wan.
Ndeysaan.
Mu doon lu rafet nag, dara mun see ñaaw te dara du ci ñaaw.
Macha allah.
Lu ñu xam lu ñu mën ñu leen koy yokk di leen ko yokk. Ñoom it lu leen jaaxal ak lépp lu ñu amit ñu ñëw wax ñu ko wala ñu yokk ñu ko.
Ndeysaan.
Te looloo am solo pour man, ànd loolu la.
Macha Allah.
Waaw.
Bég naa ci yow, am kontaan.
Ah, kontaan, continuer di sant ñëpp, di sant sama grand yi comme ñoom Zil.
Waaw.
Waa la France. Sama gars yi ñoom Abdou Gueye.
Ndeysaan.
Di sant ñëpp, sant Diamaguène bi yëpp nag. Waaw, Diamaguène moom amuñu seen fay quoi. Diamaguène wax dëgg, di sant sama doom ji Thiat. Ñu naan ko Munaas alias Thiat.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moom dafa ma bëgg daal, bëggal ma boppam.
Ndeysaan.
Thiat bu xëyee gisuma sax du am jàmm.
Ndeysaan.
Noonu may ni yaayam nag mu sonn lool si man.
Ndeysaan. Macha Allah.
May sonn lool tam si moom. Voilà. Di leen jaajëfal yéen it bu baax.
Jaajëf.
Di leen jaajëfal.
Yow ñoo ànd ci lépp, da ngaa baax.
Di wax nag lu ma wax bu fekkee dafa dëng, maa ngi jégalu bu wér, xam ni nit matul.
Lépp a rafet.
Waaye lépp lu ci jëb rek suñu borom la, du man.
Lépp rafet na.
Di jégaluwaat ñëpp ak di ñaan Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Macha Allah. Macha Allah Jo, kaddu yu lépp rafet na, ay kaddu soññee la ak ay kaddu ndolleel yoo xam ne dolli na ko ay fereeram yi nekk ci làmb ji, yoo xam ne tamit dolli na ko ay rakam yi xam ne ñoo nekk jàmm gën, parce que moom communication am souvent liñ koy gis bariwul. Moom daanaka bu génnee sax man maa ko forcé génne ko, parce que nit la boo xam ne nit buñ la joxee cër, cër boobu da nga ko koy delloo, te moom am nañ ci moom cër boobu noonu te delloo nañu ko. Moo tax saa su ne dañ koy jaajëfal, di ko kontaanee bu baax a baax a baax, di ko ñaanal moom li mu namm ci ay rakam Yàlla na ko suñu borom sottal, ay rakam it li ñu namm ci moom Yàlla na ko suñu borom sottal, parce que ay rakam saa su ne dama koy wax, ay nit lañ yoo xam ne yaakaar naa ni ma mënee ñëw forcer leen ci lenn bëriwul ci mbër yu ma koy def. Des fois damay xëy xëy rek betti leen, du ma leen sax woo, du ma leen tàggu, ñëw jël leen, te loolu yombul ci milieu bi nga xam ne moom la ñu nekk. Kon saa su ne nit ku ne nga wax sa mbaax, waaye yaakaar naa du wàññi sa mbaax dara. Moo tax saa su ne dañ leen di jaajëfal fii, buñ fi dugg fee amuñu sens interdit, dañuy jël ba doyal dem suñu yoon. Kon ñu ngi koy jaajëfal moom Gabaar bu baax a baax a baax, di wax ne Yàlla na suñu borom mottali see yéene ci sa ay rakk. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi, bëgg nañ ko bu baax a baax a baax. Jaajëf gaay yi.